إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad ibni Abdillahi rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudahum waqtafa asaarahum ila yawmi yubaasuun. Wa radiyallahu an saaxibil faydi xafidi rasulillah xutbu rabbaani wa xawsu samdaani almaarufi bayna alxaasi wa daani Abil abbaasi Ahmad ibn Tijaani alsharifiyi alfatimiyi alxasaniyi rabbaani. Mbokk jullit yi, soppe Seyduna Muhammad yi, nu ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen émission bu mag boobu du Niiru Rasul. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy safoo seen émission bu mag bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi mbooleem xalifa généraux yi nga xam ni ñooy yeewoo ci réew mi, jiital ci Serigne Babacar Sy Mansour, xalifatul am di tarixati tijaniya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Ñaanal leen Yàlla lépp loo xam ne naal nan ko seen kër maam, Yàlla na Yàlla may leen kàttanal leen ba nu àggale ko ci seen barke maam, waaye ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu kilifa aada yi fa tabarakallahu, di nuyu mbooleem soppe yi safoo seen émission Nuuru Rasul. Ñu ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen tey, waaye nag gannaaw bi ñu ndokkeelee ñépp ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy shahru ramadan al mubarak, nga xamante ni bi weer la woo xamante ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru xeet wi la. Waaw, yonent bi nee na shahru ramadan shahru ummati. Weer wu tedd woowu nga xam ni ci la nu nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weer boobu sama weeru xeet la. Wolof yi wala waa Sénégal tuddee ko weeru promotion, ndax weer la boo xam ni bu ñëwee dafay raxas sa bàkkaar ba mu set, waaye weer la woo xam ni bu ñëwee loo ci def ci liwiw donte la benn yoon la, sunu borom subhaanahu wa taala daf koy ful ci nu mu toll fay la ko moom sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax lamar la joo xam ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo nu ko digal. Yàlla ne ñu yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaquun. Yàlla nee na yéen way gëm yi, Yàlla ñi muy waxal foofu yaa ayyuha allazina amanu, Yàlla indi na ko ci alquran 99 fois, waaye saa yu ko Yàlla tuddee rek ñun jullit ñi lay waxal mbokk yi. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéenay jullit bokk ci daayiratul imaan di béggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na kutiba alaykumu siyaamu, farataal nañ ci yéen koor, waaye kama kutiba ala allazina min xablikum, comme ni ñu ko farataalee woon ci ñi leen fi jiitu mbokk yi. Waaye Yàlla nee na la'allakum tattaquun, bu ngeen ko defee comme ni ñu leen ko santee, seen kéemtalaayal kàttan mën na am ngeen làq ci garaat bu mag boobu nga xam ne mooy garaatu ragal Yàlla. Te sunu boroom nee na kenn doyuma ci, képp ku woor ba weer wi jeex we garaat boobu man maa la koy tappal, as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Mbokk yi mi ngi noonu di ñëw di jaamu Yàlla bu rëy nag, waaye jullit warul dugg ci dara te xamul lan moo cay àtte Yàlla, xamul lan moo ko ca war, xamul lan moo ko cay xaar. Boo demee ca Laxdari ma nga lay jàngal naan la wala yaxillu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukmallahi fiihi. Nee na du dagan ci benn jullit mu jëf benn jëf te xamul jëf boobu muy jëf lan moo cay àtte Yàlla, lan la ci Yàlla digle, lan la ci Yàlla tere, ak loolu bu ko jëfee lan moo ko ciy xaar. Kon farata la ci bépp jullit bu ñu dëggmalee weeru koor bi, laataa muy dugg ci jaamu Yàlla bu rëy boobu mu xam lan moo ko ciy xaar. Waaw, fa tabaarakallaa, mu xam nan la cay demee, mu dimbali ko ba li nga xam ni moom lañ ciy màng muy tuyaaba, Yàlla yombalal ko ko. Moo tax benn waxkat nee na fa tabaarakallaahu man amila ala xayri ilmin kaana min man yuslix aqsara min man yuslix. Nee na képp koo xamante ni bii jëf nga te la nga jëf ba nga koy jëf teguloo ko ci xam-xam, àndut ak xam-xam, nee na képp kuy def loolu li muy yàq moo gën li muy yëwénal, moo gën li muy defar mbokk yi. Kon bala ngaa jëf benn jëf na nga xam lan la ca Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala santaane. Mbokk yi mi ngi noonu, weer waa ngi noonu di weer woo xam ne nag jaamu Yàlla bu rëy la, Yàlla teg ko sunu ndodd ñun jullit ñi. Te Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéenay jullit, digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, waaye nag jaamu ga na ngeen ko sellal mbokk yi, ndax sellte googu moom la ci Yàlla soxla. Yàlla ne Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina hunnafaa. Yàlla nee na subhaanahu wa taala, wa ma umiru, digalunu leen, illa li yabudullaha, lu dul ngeen jaamu ma man Yàlla. Te weeru koor wi mbokk yi dafa bokk ci pilier l'islam yi. Yàlla santu nu ko, kon jaamu Yàlla la. Yàlla nag am na ñu mu wax ci Alxuraan ne teggil na leen ko, waaye ku mucc ci yooyu woor dafay farata ci yow. Mbokk yi, weer la woo xamante ni bi weeru promotion la. Lan moo tax nga dugg ci weeru koor gi lànk ne doo woor te dara jotu la? Jamono bi ñu toll nga dem ci hôpital ya def visite ngir lan? Génne ay feebar ngir bañ a woor, te yow leer na la ni en âme et en conscience mën nga woor. Fa tabaarakallaahu, loolu mbokk yi réere jaamu Yàlla bu réy bi ñu Yàlla sant la, réere xéewal yu rëy yi nekk ci weeru koor la mbokk yi. Muy weer woo xam ni weeru njëkkante la ci jaamu Yàlla, weer la woo xam ni weeru partage la, weer la woo xam ni weeru solidarité la, weer la woo xamante ne bi weeru jege sa borom la subhaanahu wa taala, waaye weer la woo xamante ne bi weeru nampataat sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye weer la woo xam ne weeru jëf lu rafet la, ànd koog ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Yàlla nee na wallazina amanu wa amilu saalihaati, waaye itam wa aminu bima nazzala ala Muhammad, ndax wa huwa alxaq min rabbihim. Yàlla nee na gannaaw bu ngeen ma gëmee man Yàlla, dee leen jëf-jëf ju baax, waaye nag na ngeen gëm li nga xam ne wàcce nañu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te weeru koor Yàlla ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox nu ko nun xeet wi ngir nu màng ci ay tuyaaba, ngir ñu fóot ci sunuy bàkkaar, ngir ñu defaru ci mën a àgg suñu boroom subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi mi ngi noonu, weer waa ngi noonu di jaamu Yàlla bu rëy. Yàlla nee na ayyaamin ma'dudaat, ay fan la yu néew la, ay fan yu néew la, shahru ramadan al mubarak. Moo tax boo ci duggee rek taf taf da ngay gis weer wi ni muy commencé tàggoo. Fa tabaarakallaahu. Moo tax Yàlla neel ayyaamin ma'dudaat, ay fan yu néew la, waaye rëkk rek jaayante leen ko, lëkk rek jaayante leen ko ngeen woor ko. Fa tabaarakallaahu. Waaye mënumaa woor, ci lan nga ko teg? Dara jotu la, tukki woo tukki wu sori, gisuroo mberet, amuloo deretu gësin, daf la neex rek nga lànk ne doo woor. Xamuloo li Yàlla teg sa ndodd, te ay duma la lay jural ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku woor weeru koor ba mu jeex te setuloo ci bàkkaar dootuloo set. Waxuma laa ku ci dugg nag lànk ne doo woor te dara jotu la mbokk yi. Moo tax boo demee ci àttey shahru ramadan al mubarak, dafa am ñoo xam ne Yàlla nee na teggil naa leen ko. Waaw, bokk na ci ki nga xam ni majnuun la, ku amul xel mbokk yi, ku wéradi ci am xel, Yàlla togg la benn jëf. Kooku mën na bañ a woor, mën na def lu ko neex, ndax Yàlla topp ko ci dara, ndax xel mi moo fi nekkul. Ndax laysal farqu bayna al insaani wal xayawaani duuna ma irfaani, la maam Cheikh Hadj Malick wax. Kooku xel mi nekku fi, moo tax may nañ ko loolu. Ak ki nga xamante ni bi dafa feebar, dajeeg médecin boo xam ni jullit la, médecin wu dëggu, mu xool ay dossier am ne ko yow da nga feebar, mënuloo woor. Kooku itam Yàlla nee na teggil nañu ko koor gi. Waaw, mais dama amee insomnie rek du ma woor, loolu ay caaxaan la mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Waaw, woor dafay saafara nit. Waaw, te Yàlla nee na ngeen woor moo gën ci yéen. Waaw, moo tax médecins yi scientifique yi dem nañu ba recherche ni weeru koor li mu mën a travailler ci santé doomu aadama jéggi na dayoo, ñoom sax daf leen dépassé, ñoom scientifique yi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu médecine. Waaw, boo dee woor, xam nga lu ci nekk ci organisme yi nekk ci doomu aadama, bu koor ñëwee daf koy defal entretien, daf koy beesalaat, daf koy defaraat. Waaw, 11 mois ngay lekk di tëdd, di lekk di tëdd, di naan, di def lu la neex. Yàlla ñëw ne la wooral benn fan ngir organisme boobu nga xam ni 11 mois yépp mi ngi doon fonctionner. Yàlla nee na ma mën koo defaraat, yeesal ko nag, nga mën a am wér gu yaram. Moo tax bu ngeen wooree, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen di wér. Waaye boo feebaree feebar boo xam ni médecins yi gëstu nañu ni boo feebaree ba pare woor, boo ca wooree mën nga ca loru te mën nga ci àgg ba ñàkk sa bakkan, ndax feebar bi àndut ak koor, Yàlla nee na teggil naa la koor gi. Fa tabaarakallaahu. Waaye nag fanu feebar yi chaque jour da ngay génn mudd liibar wala kilo ceeb nga joxe ko. Fa tabaarakallaahu, bu koor gi jàllee nga fay ko. Ak ki nga xamante ni bii mbokk yi fa tabaarakallaahu dafay tukki tukki bu sori. Ah, ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ tukki bu waral wàññi julli, tukki boobu may nañ la nga boo koy def nga bañ a woor. Waaye Yàlla nee na ngeen woor sax nag moo gën. Waaw, Yàlla nee na ngeen woor moo gën. Waaye bu dee tukki tukki bu sori, mu leer la ne yow mënuloo tukki toogaay boobu ba pare àndut ak nga mën ko woor, Yàlla nee na mën na may naa la nga bañ a woor. Waaye bu koor gi jàllee nag da nga koy fay mbokk yi. Te itam day nekk tukki boo xam ne tukki farata la, day nekk tukki boo xam ni tukki farata la ci weeru koor gi. Waaye itam sunu borom nee na ki nga xamante ne bii jigéen la, Yàlla dogal mu gis mbërët ci weeru koor, Yàlla nee na fan yooyu ba ba muy set may nañ ko mu bañ a woor, teggil nañ ko koor gi. Waaye nag bu nu jógee ci weeru koor bi, fa tabaarakallaahu, jigéen jooju gisoon mbërëtam daf koy fay. Waaye itam jigéen ñi ñu maytu lenn, mooy nga gis sa règle ba mu dagg, mu leer la ni sa période jeex na, sa règle dagg na, nga ni da nga xëy di tappale beneen fan ne doo ko woor. Mbokk yi, da lay yóbbu ci kafaara, te kafaara ku ne xam ne ni dafa metti, mooy da ngay woor ñaari weer yoo xam ni dafa tegaloo te doo ci dog benn. Boo ko tàmbalee ñaari weer yooyu, boo ci dogee benn, boo koy defaat da ngay tàmbaliwaat ñaari weer, mbokk yi, te loolu dara jaru ko. Kon bu fekkee ni gis nga sa période règle ñëw, sa mbiret bu daggee mu leer la ne fii la sa période yem, wooral, demal nga sangu nga set, nga xëy nga woor. Waaye naan ay damay xaar ba nangam ba nangam ba nangam, comme ni ko jigéen yu baree di defee, loolu mbokk yi jaaduwul. Wala nga gis sa deretu gësin muy génn, sa deretu gësin tamit bu arrêté, da ngay dem nga daal di tàmbali koor gi, nga sangu tàmbali koor gi. Durant bu muy génn nag, ci bu fekkee ci weeru koor la la fekk, nee na fan yooyu teggil nan la ko, mën nga ko bañ a woor. Waaye nag bu ñu génnee ci koor gi da ngay fay fan yooyu. Kon jigéen ñi ñu bàyyi loolu xel. Weeru koor boo ko wooree bu jàllee, loo ci amee ci bor da nga koy fay. Waaye naan leblewante ma ak Yàlla, Yàlla du ma fayante ak moom. Yàlla leblewul bay fayeeku kenn. Yàlla leblewul, dafa am lu la gàllankoor ci weer wi, Yàlla teggil la ko. Moo xam feebar la, moo xam tukki bu sori la, moo xam deret la, mberet la wala gësin, Yàlla teggil la ko. Waaye bu jàllee, julli ya lañ la baal, julli ya ci ki nga xam ni dafa gis règle wala deretu gësin, julli ya lañ la baal, mais koor gi da nga koy fay. Kon bu ko defee loolu mbokk yi nanu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nag bu koor gi ñëwee, moo tax bu fekkee ni loolu xamuloo ci, da ngay dem nga jege borom xam-xam mu leeralal la. Ndax ñun ñëpp fa zakir la ñuy def. Ndax lu ñu waroon jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Dañuy fàttalante ngir ñun ñëpp ñu mën a yéwénal suñu jaamu Yàlla bu réy bi nekk suñu kanam. Te nag mbokk yi, woor dafa métti. Nga xëy lekkuloo naanuloo ba jant wi so te amuloo ci benn tuyaaba, loolu dara jaru ko, loolu dara jaru ko. Te bëri na luy wàññi suñuy tuyaabay koor mooy ni ñuy waajee koor ci réew mi. Waa Sénégal bu ñuy waaj koor, da ngay gis ku dem ci marché bi yóbbu xaalis bu bari, jënd ay vaisselle, jënd poêle pour omelette, ah jënd yooyu. Kooku nag bu ñu waxantee dëgg, njaayeen yi def loolu moom ndogu la ñuy waaj, mais waajuñu koor gi, nañ waxante dëgg. Waaye donte la loolu lu baax na, mais léeg-léeg nga gis kuy dem di jënd vaisselle, di jënd yooyu, te fekk Yàlla xam ne ni du woor, te ñàkk a wooram tegu ko fenn lu dul ci bakkanam. Loolu da lay jural mbugalu Yàlla, parce que ku deful li la Yàlla sant, ci mbugalu Yàlla la lay jëmee mbokk yi. Te inna batsha rabbika la shadid, Yàlla mbugalam dafa tar, ak kenn attanu ko. Kon lépp lu lay dawalee loolu rek war nga ko def. Te nag li ñuy dawalee, li ñuy soril mbugalu Yàlla, bokk na ci di woor weeru koor, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu weeru koor gi dugg see, dañuy ubbi buntu aljanna yi, buntu yépp dañ koy ubbi. Waaye itam li nga xamante ni bi mooy buntu safara yi dañ koy tëj. Waaye itam dañuy jéng seytaane. Seytaane du fonctionner weeru koor mbokk yi, seytaane du fonctionner weeru koor. Kon ndekete nit dina def bàkkaar ci bëccëgu koor, fekk lëkk ko yóbbee bu ko jiiñee seytaane day tooñ seytaane, parce que du seytaane mais bakkanam la. Waaw, moo tax kon nañuy éviter yenn yi ci bëccëgu koor gi, yi ñu suñu bakkan di yóbbu ci bànneex yeeg yu ni mel. Waaye gars yi nañu ko muñ nag te jaamu Yàlla. Benn weer la ci at mi, nunu ko muñ te jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla bu rëy la ci Yàlla. Yàlla nee na mën naa am bu ngeen ko defee ni ma leen ko sante, ngeen am garaatu ragal Yàlla. Te ku gañe garaatu ragal Yàlla bokk nga ci gaay yi Yàlla yi. Ndax Yàlla nee na inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suhuban wa xabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla nee na maa leen bind, def leen ngeen nekk population, ma def leen ngeen nekk ay ethnie, ma def leen ngeen ami sant sax. Waaw, ñii sant Njaay, ñii sant Jóob, ñii sant Gay, ñii sant Jàllo, ñii sant Jóob, ñii sant Faal. Ah, Yàlla nee na li taarafu rek laa ci jublu, dama bëgg rek ngeen xamante. Waaw, waaye nag li population yi di bari bari, li ethnie yi di bari bari, Yàlla nee na inna akramakum indallahi atqaakum. Ñi ma gënal ci yéen mooy ñi nga xam ne boo xaree seen xol yi fekk ci taqwallahi bu dara raxul, te mooy ragal Yàlla, ndax moo nuy jariñ fii te itam moo nuy jariñ ëllëg. Haza yawmu ashrati wa yawmu nadamati wa yawmu la yanfaqu maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salim. Bés boobu dara du fa jariñ dara nit. Waaw, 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 alal ju bari ji fii nga koy bàyyi, succès bi fii nga koy bàyyi, ah, titre yi fii nga koy bàyyi. Waaye nag dara li Yàlla soxla ci kanamam ëllëg mooy nga indil ko xol bu laab, mooy nga indil ko xol bu sell. Moo tax koor gaa ngi ñëw, nañ ci defaraat suñuy xol. Ndax nag am na benn nitu Yàlla bu ni sax koor gi tool la. Waaw, waaw, moom nee na ata ramadan masraatun, waaw, masraatul ibadi, waaw, li tadxilil xuluba min al xasadi. Wallaay ndeysaan, dégg nga, Nee na weeru koor tool la woo xam ni ñeel na jaamu Yàlla yi. Waaw, waaye nag li tatxirul xuluba min al xasadi, ngir ñu fóot ci suñuy xol ci bàkkaar bu rëy boobu nga xam ni nit dina jaamu Yàlla ba àgg ci Yàlla du fa fekk dara, te mooy bàkkaaru kiñaan, mbokk yi. Moo tax benn nitu Yàlla fii ci Thiès, Ceerno Jibril Wan, nee na yaa saaxi laa taltafit bi xawlil munkiruuna, ndax innal xasuuda bi xawlil xaqi kufraani. Ceerno Jibril Wan nee na ayaa saaxi, yow sama mbokk, laa taltafit, bul gestu, bi xawlil munkiruuna, ci waxu gaayu bon yi. Waaw, waxu gaayu soxor yi, Ceerno Jibi nee na bul ci tontu, bul ci gestu. Waaw, ndax innal xasuuda bi xawlil xaqi kufraani, ndax xasat muy soxor ci wax ji nga xam ne mooy wax ju dëggu, mooy weddi Yàlla la. Parce que nit bi ngay soxoree dafa fekk ay valeur wala ay grandeur yu Yàlla def ci moom, nga ne lu tax Yàlla def ko. Léegi nag Yàlla moom péncam amul pourquoi, amul c'est-à-dire, ndax fa xaalun lima yurid, Yàlla mooy def lu ko neex, ndax kaxaru alal xalq moo noot mi def yépp, lu ko neex lay def, lu ko neex lay dogal ci nguuram gi. Kon bu Yàlla dogalee mbir ci nit nga taxaw ne lan moo tax Yàlla def loolu, nee na weddi nga Yàlla, parce que weddi nga xéewalu Yàlla, mbokk yi. Moo tax mu ni kon laa taltafit bi xawlil munkiruuna, bul gestu waxkatu ñu bon ñi, ndax innal xasuuda bi xawlil xaqi kufraani, ndaka soxor iñaan ci wax ju dëggu weddi Yàlla la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innal xasuuda laa yasuud. Mbokk yi, yonent bi nee na innal xasuuda laa yasuud, kuy weddi Yàlla du doon sang ba ba muy dee. Kon mu ngi noonu, weer waa ngi noonu, yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu woor ko ci jàmm, luñ ci jaamu Yàlla mu néew mu bari, Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Yàlla na ci Yàlla yëkkati suñu imaan, Yàlla na ci Yàlla màbbal sunuy bàkkaar, Yàlla na Yàlla dëddale ak seytaane ak sunuy jëfi bànneexi bakkan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci barke weer wu tedd woowu, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm ak ci réew yi jullit yépp. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak ci réew yi jullit yépp. Mbokk yi, weer waa ngi noonu, weeru màng yiw la. Xoola, bul xeeb sax, bul xeeb sax nit woor ba weer ba ngoon jot nga jël ñetti doomu tàndarma jox ko ne ko dogal, bul ko xeeb, loolu tuyaaba yu rëy la ci Yàlla. Wallahi, nit woor ba ngoon jot nga yëkkati tàndarma, donte la sax benn la, ne ko dogal, mu dogee ko, loolu li nga ci am ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Weer wi nag weeru partage la, mi ngi noonu, weer la woo xam ne weeru profito la ci xéewalu Yàlla yi. Waaw, weer la, weer woo xam ne la weeru dimbalante la, waaye weer la woo xam ni weeru jàpp sa ñàmbur la. Mbokk yi, du koor gi du rek bàyyi lekk bàyyi naan, déedéet. Sa cër yi lépp dafa war a woor, bët yi dafa war a woor ci xool lu xaraam, waaw, nopp yi dafa war a woor ci déglu lu xaraam, jëmm ji dafa war a woor ci dem fu xaraam. Boo sawaree ci bëccëgu koor ba ne da ngay dem fenn, mais demal ca jàkk ji déglu tafsirul Qur'an, li Yàlla wax ci arab ñu tekkil la ko, nga xam lan lay wax ci wolof, dina la dimbali nga gën a jege sa boroom. Demal ci conférence yi ñuy waxtaanee Yàlla di fa bàkk yonent bi, nga dem fa, nga teewlu fa, nga am fa say tuyaaba. Li ñu mën a am tuyaaba ci weeru koor gi bari na, mbokk yi, bari na. Te luñ ci def buñ ko xeeb, donte la da nga woo tëdd di nelaw sax, nelaw yooyu ngay nelaw ay tuyaaba la, parce que jullit léppam yiw la, jullit léppam yiw la. Moo tane nag dem ca bërëbu mariage. Léeg-léeg nga gis kuy waaj koo jënd ab lido bokk ko indaale, defe ni lido dafa bokk ci koor gi, mbokk yi, nga dem toog ci jotaaye lido yi di lido rek, ah, wala di carte, jàppale sa nawle di ko jëw, ñu jël sa tuyaaba di ko ko defal, nga woor ba ngoon jot doo am dara. Loolu nanu ko éviter, nanu ko maytu. Gis nga lido yeeg mariage yi day wàññi suñu yoolu koor, day wàññi suñu tuyaabay koor. Te nag weer la woo xam ne weeru tuyaaba la, ndax fa la ñu jëm ci kanam Yàlla, tuyaaba du fa doy, jàmmit du fa ëpp, te benn bàkkaar ëpp na fa. Kon nanu koy éviter, mbokku jullit yi. Jotaay yoo xamante ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am silaat mal nee na wa kullu ma lam yakun yarjoo sawaaba bihi yulihi sumtan wa safan ayyama shamami. Nee na jotaay bu ñu ko mës a invité wala jotaay bu mu romb, nee na bu ko leeree ni bu fa demee du fa amee tuyaaba, nee na day dumooyu jotaay boobu, parce que dem ci jotaay boo xam ne doo fa amee tuyaaba, perte de temps la. Te wal waxtu ka chefi, temps dafa cher, mbokk yi. Boo koy perte, perte ko ci loo xam ni ngërëmal Yàlla nga cay amee, mais leneen loo ko perte lu du ngërëmal Yàlla, yaa ngi toroxal sa bopp, yaa ngi xamuloo valeur bi la Yàlla jox. Te nag dëgg dëgg nag, dëgg dëgg nag, dëgg dëgg nag, sunu waajibaat yi nag aqsaru min al awxaat. Waaw, al waajibaat aqsaru min al awxaat, sunuy charge, sunuy mbir dafa dem ba xajatul ci sunuy waxtu. Kon nag lenn loo ci dugal lu ci bokkul rek, yaa ngi perte sa temps te yëguloo ko. Rawati nag nga dem ci jotaay yoo xam ni jotaayal jëw la, jotaayal waxante lu dul dëgg la ci bëccëgu koor, ah, wala jotaayal ñoo xam ni dañoo ñàkk fayda di def ay mbaxalu bëccëgu koor. Yooyu taxawul, mbokk yi.
Loo yooyu taxawul. Jotaay la yoo xam ni dañu war a def li Yàlla wax: istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Wuy ju leen ci yoonu Yàlla ak yonente bi bu ñu leen woowee ci jotaay yoo xam ni dafay dundal seen wàllu Yàlla, jotaay yoo xam ni dafay dundal seen wàllu imaan, jotaay yoo xam ne dafay dundal seen diine, waaye jotaay yoo xam ne daf lay dimbali ci naka ngay dundee ci société bi. Kon bu ñu la woowee ci bëccëgu conférence, demal. Boo ko mënul, toogal nga tëdd nga nelaw, nga nekk sa bopp. Waaye moo tax ne dem ca mariage ak yeneen yu ni mel. Mbokk yi, nanu ko bàyyee xel, nanu ko bàyyee xel te jox xàq weer wi, ndax benn yoon la ci at mi. Mi ngi noonu, weeru promotion la, nanu ko fonk. Te weer la woo xam ni weeru jullit ñi la. Yàlla li mu tàggat yépp jullit ñi la ko jox, mbokk yi. Moo tax imam Busiri ne la: lamma da allahu da'ina li taatihi bi akrami rusli kunna akramul umami. Dëgg-dëgg nag ñooy akramul umami, xeetu yonent bi dëgg-dëgg ñoo gën ci xeet yi. Waaw, ndax li gën ci li Yàlla defar yépp, ñun xeetu yonent bi la ko jox. Xam nga li Yàlla bind, nit a ci gën. Yàlla def na nu ay nit, nit ñi araaba ci gën. Araab yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Fal xurbu xayru unaasin summa xayruhumu xuraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci giir bani arab, ñun la ko Yàlla jox muy sunu yonent. Waaw, yonent bi gën ci yonent yi mooy sunu yonent, ñun jullit ñi. Boo demee ci weer yi, weer wi gën ci weer yi mooy shahru ramadan al mubarak, ñun jullit ñi la ko Yàlla jox. Boo demee ci bés yi, bés bi gën ci bés yi mooy yawmul jumaa, di bésu aljuma, ñun jullit ñi la ko Yàlla jox. Boo demee ci guddi yi, guddi yi gën ci guddi yi, guddi goo xam ne day wecc 84 ans, mooy guddi laylatul xadr, ñun jullit ñi la ko Yàlla jox. Yàlla dëxëñ ko ci weer wu tedd woowu di weeru koor. Mbokk yi, nanu ko jeex, nanu ko jeex, nañu def dañ ko jàppee guddi yépp jaamu ci Yàlla, di ci bari ay nawaafil, di ci bari lu ñuy jàng alquranul karim, fa tabaarakallaahu, di ci bari lu ñuy déglu tafsirul quran, ñu ñuy tekkil li Yàlla wax. Bu nu ko defee daanu làkk ngërëmal Yàlla, waaye bu nu ko defee ku am tuyaaba nu am tuyaaba, bu ñu ko defee ku amul tuyaaba, ñun ñi def loolu daanu am tuyaaba. Kon mu ngi noonu, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci émission bi. Waaye nag fa tabaarakallaahu, du nu daaneel te ñëwuñu ci programme yi nga xam ne bu ko Yàlla dogalee war nañ ko def ci koor gi, incha allahu taala, le 10 avril, incha allahu taala, muy programme mu soxna Ndeel Yatullahi Touré, bu soxna Aminta Ba, bu soxna Lamiratu Taal, soxna Lamiratu Taal Muntaga Daha Daha Cheikh Omar. Kon mi ngi noonu, surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall boobu di def conférence bu muy def chaque année, ren di deuxième édition bi. Fële la koy defee ca Cité ouvrière, le 10 lay doon, incha allahu taala. Man maa fa war a nekk, war a waxtaan ak gars yi ci suñu wàllu diine. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi ci invité soppe yépp, incha allahu taala. Le 10 avril lay doon, ñu ànd kook Adja Ndeel Yatullahi Touré fële ca Cité ouvrière. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon mi ngi noonu, ñu ngi ñaanal bu baax a baax mbooleem ñi ay safo émission bi dinu teewlu. Yal na Yàlla defal nu kooru jàmm, sunu jaamu Yàlla yi mu néew mu bari, yal na Yàlla nangul nu ko, waaye itam sunu safaan yi yal na Yàlla jéggal nu ko. Di ñaanal bu baax a baax sunu kilifa diine yi, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla dolli leen sàmm, ndax ñoom ñoo tax ba diine raaful Sénégal. Sénégal dëkk bu tedd la ci wàllu diine. Kon ñi nga xam ne ñoo fi jëmbat loolu, seeni représentant ci réew mi, nanu leen ñaanal Yàlla yokku leen dëgëral, ndax seen dund njariñ la ci population bi yépp. Ñu ñaanal sunu sëriñ Cheikh Seydi Hadji Malick Sy Maodo Ibnu Cheikh Hadji Abdou Sy Dabakh, taajul udaba i waadi bi ulama yi, yal na Yàlla dolli ko wér, waaye itam yal na Yàlla dolli ko tawfiix, yal na Yàlla dolli ko gudd fan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaanal bu baax a baax a baax fa tabarakallahu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Ibnu Sëriñ Abdou Al Amin, borom daayiratul muqtafina bi asaaril abai wal ajdad, yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Jamono bi ñu tollu tembe, Sëriñ Moustapha mi ngi waaj suukaru koor yi coordination Muqtafina war a yóbbu, mu séddale ko néew di doole yi comme ni ko bàyyam ba daan defee. Yàlla na ko Yàlla yokku dëgëral. Waaxir daw xëy naa ani alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa ji sëqët moo tax ma dagg.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني